Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñuy tàmbali suñu waxtaan, ngeen may ñu ko, ñu ngi koy jéggalu, ñu jàllale ñaari xibaar. Benn bi mooy di massawu suñu doom la bu am accident ci liggéeyam, ñu koy wax Yacine Thiam. Moom nag xawma ko personnellement, dama gis vidéo bi mu metti ma lool, ndax ku ko gisit te njaboot day mel na kon sa doom la loolu dal. Kon nag ñu ngi koy massawu moom ci boppam, di massawu ay mbokkam, di ko ñaanal suñu Borom tabaraka wa taala mu delloo ko ci sagoom, mu bañ a am benn ngànt ba mën a dellu ci liggéeyam. Beneen xibaar bi ci topp, dama gis beneen vidéo itam boo xam ni bu metti ci xol la. Wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne yéen itam bu ngeen ko gisoon dana def noonu ci yéen. Muy benn mbokk mu tudd Omar Diouf. Yàlla dogal mu doon liggéey ci benn bërëb, courant maas ko. Maas ba àgg na ba ci ñu dagg daanaka cëram yépp. Bi mu génnee mbubbam di wone dënnam, am na fa lakk-lakk boo xam ni yaakaar naa ni danay jël ay garab yu bare ngir loolu di mën a dal. Ma ne nag chaîne bi moom du chaîne publicité, du chaîne jàllale itamit nag yu mel noonu, ndax buñ ko xasee ba tàmbali rek dootuñu taxaw, ndax su boobaa dootu da ngay gis leneen loo xam ni doo ca sañ a noppi. Man xawma Omar Diouf, musuma ko gis, du sama mbokkum jegeñaale, waaye man maa jël ci sama coobarey bopp ni nañu ko wax mbokk yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan, jox leen numéro téléphone ku ko mën a dimbali, ndax da daan liggéey di daan dooleem. Laaj naa ki nga xam ni kii moom laa ci mooma ci leeral, ab jigéen la joo xam ne ji moom la numéro téléphone am nekk ci la ñu doon sàkkoo ndimbal ñoom. Mu ni ma amul prise en charge, du ci ki ko doon liggéeyal, du ci Senelec gi nga xam ni ñoom la laal seen courant, du ci État du Sénégal. Te yaakaar naa ne waroon na am responsable. Ala kulli xaal, am na responsable ak amu ko, ñu ngi sàkku ci yéen numéro bi, lu ko ci waay mën a dimbali li wajhillahi taala mu dimbalee ko ko. Ñun lanu mën bariwul. Moom mi nga xam ni moo ko jot xam na ne ñun moom yéene lañu demee, waaye mën-mën ba amul solo. Moom Omar Diouf la tudd. Numéro téléphone bi nga xam ni ci la ñuy def ndimbalam: 77 657 80 47, 77 657 80 57. Lu ko waay mën a dimbalee, ndax mënatul dara. Wax dëgg Yàlla, ku ñu dagg sa ñaari loxo, jàpp naa ne tànk ba dañ koo dagg ak yeneen yuy xew ca biir, muy borom kër goo xam ne gi da daan dimbali njabootam. Kon kooku ku jara dimbali la, te ku ko dimbali Yàlla fay la. Yu mel nii nag, mbokk yi, ñu ngay jéggalu, waaye ragal naa ne dootul ñàkkati, ndax réew mee ni doxee. Te saa yoo xamee ne nag gis nañ ci lu jara wax, dana leen ko wax, ndax xam nañ ne yéen ay nit ñu baax ngeen, nit ñu sell ngeen, nit ñu bëgg doomu aadama ngeen, ñu gëm seen borom ngeen, te gëm ni Yàlla day fay. Looloo tax ñu am fitu dugal ko fii, def ci numéro téléphone am direct. Ngeen dimbali ma it nag, sama numéro moom bu ci dara jaar, ndax loolu itam mën naa jur leneen lu ñu xamul. Kon numéro baa ngi nii, jox nañ leen ko: 657 80 47, 77 657 80 47. Lu ko waay di dimbalee mën na fa jaar directement, ndax Yàlla delloo ko ci sagoom. Bu ko defee nag, ñu dem ci waxtaan wi, tàmbalee ci falilaahi alhamdu wa shukru. Mel na na procès bi jàll na, waaye fekk na lii ñu ko doon bëgg a wax laata muy jàll. Démb lañ ko doon bëgg a waxtaane ba tey ci suba. Am na lu ci xew itam, defe naa ne yëg ngeen ko, mooy avocat bi jóge woon France ñëw ne dafay jàppale Ousmane Sonko.
Moom dañ ko daldi delloowaatum réewam, duggul Sénégal. Ku ko def, lu tax mu def ko, wala moom moo bëgg a delloo boppam, lu jara leeral la. Su dee dañ ko ko def loo ci lu àndul ak coobare ñi ko fi woowoon, tooñ am na ci, tooñ am na ci. Xale boobu ñuy wax Yarga Sy, moom itam ñuy wax ne ca njalbeen nga jiim ñoon nañ ko fi ne moom moo sotti Ousmane Sonko. Ba muy génn ci oto ba, ñu yónnee ma vidéo bi noonu, am na ku ma yónnee ne ma xoolal kii. Man wax dëgg Yàlla, gëmuma ne nit civil mën naa dugg ci oto bip, chauffeur ba ne ca, ñeneen ne ca, ba mu toog fa ci coobarey boppam génnaat. Man version ba ñu joxe ginnaaw ba moom laa gën a gëm, mooy biñ ciy dugal Ousmane Sonko da koo fekk ci biir. Man loola laa gëm, mën na am leneen, waaye loola la ma nuru. Ñu xam ni kon mën naa encombré, wala moom ñu jàpp ne kon jën wu ndaw la, ñu génnee ko. Loolu laa jàpp ne mooy li am. Moom mu xale bi nag joxe na lay ca la nga xam ne moom la wax ne moom la joxe. Nee na vinaigre la woon. Nee na jox na ci ku ñuy wax Maymuna Buso. Ñépp xam nañu kuy Maymuna Buso. Ousmane Sonko ñoñam génnoon nañ fi weddi ne xale bi li ñu koy jiiñ amul, ndax seen jegeñaale la, moom du def lu bon di ko jëme Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko, su dee xale bee ko ko def, xam na, gis na, ndax xanaa nag lu mu gàtt-gàtt yaa ngi jàkkaarloo ki lay def lim lay def. Moom waxul loolu. Ousmane Sonko alkaati yi la ko jiiñ, jiiñu ko xale bi. Ginnaaw bi Ousmane Sonko génn na setalub deram. Ñu xëy ne ay ca xale bi jëli nañ ko, yóbbu nañ ko, parce que dañu wax ni jet de liquide pouvant nuire à une personne, mooy am na xeetu ndox, xeet loo xam daal ndox lay yor, jëmmi ndox, muy alcool wala muy diwlin wala liquide laal la ñuy wax boo xam ne bii da nga koo sotti nit te liquide ba mën koo gaañ. Loolu la ñuy wax. Waaw, te ngeen waxoon ne yow les vinaigre moo ca am, vinaigre moo ca am. Kon mu Ousmane Sonko tam, ginnaaw bi di ngeen ko dégg ca sama mujjantalu kàddu la ñu wax ne moom moo doon téye respiration, procureur bi wax na ca. Kon ndey mbill yi nga xam ne ñoom lañ jàppoon dugal leen ci biir, ñu wax ne ñoom policiers yi lañ, ngeen dem jëli kooku ñuy wax Yarga Sy, tàmbali koo fitnaal. Loolu itam day wàññi ci seeni mbir, te yéen a ngi ci yoon wu bon wi ba tey wàccegu leen. Ma liir benn lettre boo xam ne bii benn commissaire moo ko bindoon benn médecin, di ko laaj lum ko wërta laaj, indil ko ay article ak nangam. Xëy na jàpp ne da ngay dajeeg ngaaka. Heureusement mu dajeeg ku yeewu, ku xam métier, xami droit am. Su fekkee ne dafa am loo xam ne lii da ngeen koo soxla ci enquête bi, rawatina lu jëm ci dossier médical, du simple commissaire, xawma ci mbécc bi lu bari nag, waaye gëmuma ne simple commissaire, ngeen baal ma, simplifié wu ma leen par rapport ak niveau bi laay wax, simplifié wu ma commissaire, déedéet, niveau bi laa wax, niveau bi ci wàllu enquête. So commissaire ci fa gën a suufe la toll, parce que mi ngi toll ci enquête préliminaire yi. Kon kan moo ci waroon décider? Juge d'instruction wala sax à la limite procureur, wala ñooñu ñooy am sañ-sañu def lu ñuy wax, ñu koy waxee encore, réquisition wala yu mel noonu ci seen jargon, dem laaji docteur bi ne ko jox ñu lii. Te nag su fekkee dossier médical la, yaakaar naa ne am na procédure yu gën a compliqué yoo xam ni wëree su caa mën a ñàkk a jaar pour jot dossier médical u nit nga xam ne lu ultra confidentiel la. Ci biir dossier médical boobu, dégg naa procureur bi taxaw di wax ne dafa am asthme. Yow yaa ngi siiwal feebaru jàmbur publiquement. Wax dëgg Yàlla, loolu su fekkee ne dañ la ko wax it, loola da nga ko waroon a denc pour les besoins de l'enquête, waaye waruloo toog ci public di wax naan diw dafa asthme. Xanaa loolu mooy kon dangaa bëgg a yàqub deram ba nit ñi ne ah, ku woppkat ba àgg ci asma, nga xam ni boo ne ñoxor njaay mu ne kanay, duñu ko dénk suñum réew. Yooyu baaxul, yooyu baaxul. Njiitum réew mi nag moom lay fàttali nga xam ni moom moo ñu ko xamaloon, wala boog moo ñu koy fàttali woon, muy histoire Yusuf, Moussa ak Firawna. Vidéo yaa ngi ci internet, mu mel na ku ko fàtte di jaayub doole.
Parce que gis naa ne ay jëfam yu ci ëpp jëfi jaay doole la. Te duñu tudd kenn nag, ay commissaire ak i commandant ki colonel, kenn du leen tudd, moom la ñuy tudd, parce que lu ci am moo ko cautionné. Ndax boo ne woon na jeex, mu jeex. Am réew nag, ku yaakaar ne danga koy mën a gouverner, amul benn population, ñëpp nga jàpp tëj, ña ca des nga rey, ñi ca des nga génnee réew mi. Loolu nag, ku ko yaakaar, yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi nax sa bopp. Procès bii nag, li ma ci waxoon rek keroog moom lay waxaat. Yankhoba Diattara toog na publiquement wax ni waa ji sàcc na lu mat ëpp 27 milliards, luubal nañu lu ëpp 27 milliards. Loolu Yankhoba Diattara génne na ko ci gémmiñam. Lu tax booba jëlewuñu ko woon? Kon loolu kaa yooyu rek ñoo tax ñu waxoon ne procès bii moom y a anguille sous roche, am na lu lëndëm ci suuf lu ñu waxul. Verdict bi nag daanu na, nee ñu tëj nañ ko 2 weer. Loolu ñu wax la montagne a accouché, 2 weer ak sursis mooy du ko tëdd. La montagne a accouché d'une souris mooy liñ doon xaar daal bokkut ak lii. Tout ça pour ça, tell tell rajax rajax, tell tell rajax rajax, ba ñu rey ci ay nit, ci yóbbu leen ci ñii hôpital, ñii damm, ñii am ay jafe-jafe, ñii seen alal yàqu. Ci lan lii? 2 mois de prison avec sursis, 2 mois de prison avec sursis. Vraiment tooñ ngeen nit ñi. Ñu ne 200 millions. Am na ay article yoo xam ni article loi la, encourt un emprisonnement de 3 mois à un an, à 2 ans de prison, à 2 ans et d'une amende de 100 000 à 1 million de francs CFA. CFA la wax. Ou l'un ou l'une de ces deux peines, wala ñaari peines yooyu, maanaam tëdd 3 weer ba 2 at gën gaas bari, wala ñu fayuku la 20 000 ba 1 million. Loolu la ñu wax ne mooy peine bi. Lii nag ci code pénalu Sénégal la, bu leen ko fàtte, CFA laa leen di wax. Kooku nag, kiñ koy teg mooy l'auteur d'une diffamation commise envers un particulier par tous les moyens de diffusion publique. Mooy koo xam ni kii dañu jàpp ne dangaa sosal nit, dangaa tuumaal nit, dangaa ŋàññi nit, dangaa xas nit. Kon peine bii ñuy wax kañ sori nag 200 millions yi ñuy wax. Kon 200 millions yooyu, fan lañ ko gis ci texte yi nga xam ni mooy loi Sénégal? Loolu it laaj la boo xam ne xanaa war nañ cee mën a tontu. Tant mieux bu fekkee ne daal moom jàpp ngeen ne ay wi war na fee yem. Aywa, alhamdulilah, ñu sant Yàlla mu yem fi. Waaye yéen, yéen a war a mallu, moytu seen bopp ci coow yi nga xam ni bés bu ñu xëyee suba ñu créé benn coow loo xam ni fitna lay doon ci réew mi. Ngeen yaakaar ne da ngeen di taal rek, daal di jël seen ndox sotti mu fay, ñu jàll ci leneen. Dinañ fi mës a taal loo xam ni fay ko du yomb. Am réew kenn du ko yor ci jaay doole ak bundu xataal ay citoyen. Nañuy doxal yoon. Képp koo xam ni kii daal jàpp nañ ne jalgati nga ko, ñépp àndandoo taxaw xam ne danga ko jalgati. Bu amul ay mbiri suuf ak mbiri làqatoog yooyu, ñu xam ni yow dangaa tooñ, ñu àndandoo def unsur axaaka zaliman aw mazluman, wallul sa mbokkum jullit su fekkee ne dafa tooñ wala ñu tooñ ko. Ki nga xam ni moo tooñ, ñu fexe ba jotaat ci àqam. Ki nga xam ni kii dañ koo tooñ, mu fexe ba mu jot ci àqam. Ki nga xam ni kii moo tooñ, ñu téye ci loxoom, xamal ko ne ko yow yaa tooñ. Bu ko defee jàmm ne ñooy. Ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.